UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Njiitu réew mi président Macky Sall, Fatick ga mu nekkoon doon fa daloo loola di pont bu Foundiougne. Daanaka yéenekaay yu bëri moom la ñu génn, kenn ku ci ne ak la nga cay nettali. Sunu naataangoo yi Le Soleil ñoom xëy di fésal ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi àndandoo ak ambassadeur bu Chine ca Ndakaaru, ki nga xam kon moom moo di Yoon An, ngir rek ñu dalloo nekk ci gaaw ji ñu weesu loole di pont bu à péage ba nekk ca Foundiougne. Tabax bi nga xam ne kon defar nañ ko lu jëm ci wàllu pont boobule, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne ñu ngi ko dooroon ci weeru février 2018. Sunu naataangoo yi xëy di xam le ne financement ba daanaka lu toll si 45 ci ay milliards yoo xam ne kon nguuru Sénégal àndandoo ak Exim Bank ak réewum Chine ñoo. Yéenekaay bi moo xëy di xam ne rek ne bu ñu sukkandikoo ci document yi nga xam ne kon waa Ageroute génne nañu ko, loolu nag moom lañu ko defare. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne lii daanaka aw fital la woo xam ne kon dana tax yomb ba dem ci li xam moom moo di réewum Gambie ak Casamance. Yéenekaay bi xëy di xam le rek jëf ju am solo joo xam ne kon def nañu ko ca lii di pont bi dana gën dimbali lool askan wi nga xam ne kon ñoo nekk ci dig digal boobule, rawatina nag ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci seen wàllu ko nekkin ubbeeku boo xam ne kon gox bi di Foundiougne dana ko ubbeeku. Yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy di xam le ne njëriñ li nga xam ne kon pont ba dana ko fa am, loolee lu mat a bàyyi xel la. Su naataangoo yi xëy di xam le ne pont à péage bi nga xam ne kon moom lañ def foofee ca Foundiougne, ngénte nañu ko njiitu réew président Macky Sall. Ka fa jiite woon réewum Afrique du Sud doon Nelson Mandela moom la ko tuddee. Yéenekaay bi di Le Soleil moo xëy di ñu xamal ne président Macky Sall moom kay ma ngay gën a saxal turu Nelson Mandela mi nga xam ne kon doon na xeex li di apartheid. Le Soleil yéenekaay xëy di xam le ne lu jëm ci wàllu ko njëkk yi nga xam ne kon moom la ñu waroon fay ci pont à péage boobu nga xam ne kon moo nekk ca Foundiougne, njëg yi moom danañ ko wàññi ba mu suufee lool. Yéenekaay bi xëy di xam le ne ka xam ko wax lu ni mel mooy njiitu réew président Macky Sall mi nga xam ne kon jamono ji ñi ngi waajal beneen programme boo xam ne kon jëm na rek ci àll yi nga xam ne kon moo wër Foundiougne ngir rek ñu fexe ba mu gën a ubbeeku ndax làqu gu làqu na ko. L'Observateur yéenekaay ba tey ma nga ca inauguration bu pont bu Foundiougne bi nga xam ne kon ba tey sunu naataango yi ñu ngi ñuy xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji de, ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew président Macky Sall ma nga ca kaw Foundiougne, pont Nelson Mandela dal na ko fa lu jëm ci wàllu ko ay xët yu métti yoo xam ne kon njiitu réew mi xët na ko. Yéenekaay bi moo xëy def jàngat bu nu mel di xam ne rek ne luñ ci mën di nemmeeku guddaay ba toll na ci 1600 ci ay mètre, muy daanaka kilomètre ak lu ëpp tuuti genn wàll. Yaatuwaay ba nag boo koy xool toll na ci 11 mètre yoo xam ne kon teg na genn wàll. Yéenekaay bi xëy di xam ne pont bu Foundiougne ba ngénte la ko doon def, ngénte lu mag la ki fi nekkoon jiitu réewum Afrique du Sud doon xeex apartheid wàcc liggéey ci atum 2013, Nelson Mandela moom la nu ko tuddee. Yéenekaay bi xëy di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi président Macky Sall def na ak tànnifam. Bés bi Le Jour ba tey ma nga ca Foundiougne pont ba, président Macky Sall ngay way Nelson Mandela, noonu la ko yéenekaay bi Bés bi Le Jour xëy di ko nettale di xam ne rek ne njiitu réewum Sénégal ci jamono ji nga xam ne kon ca lañ doon dalloo pont boobu nga xam mooy pont bu Foundiougne à péage boobule, mi ngi nag sàkku ci ñi nga xam ne ko ñoo di askan wi kenn ku ci ne bàyyi xel moomeel gi nga xam ne ko ñun ñëpp ñoo ko moom, ñu mën koo sàmm ndax loolee dana doon loo xam ne ko luy jàppandal nekkin wi la. Pont Nelson Mandela ba ca Foundiougne, yéenekaay bi xëy di xam le ne lii kay dafay dekkelaat bu baax a baax Sine Saloum. Critique yéenekaay ñu koy nettali ba tey. Yéenekaay bi ma ngi xëy di xam le ne jumtuwaay bi doon na loo xam ne kon lu am solo la ngir nag lépp loo xam ne kon doon na aw meññ fekk loo xam ne kon ay baax baax lu ñu nekk foofee ca Foundiougne la ko wër, ñu mën caa jëriñu, moo xam ci wàllu ko mbay mi, koom mi, caada ji ba ci tourisme bi, lépp loo xam ne kon Foundiougne am na ko, lii dana mën a tax ngir rek ñu mën koo jëriñoo nañu ko bëggee. Yéenekaay bi xëy tënk ko ne kay daanaka boo koy xool li nga xam ne kon moo nekk ci île du Saloum, ñoom ñëpp ko ñoo ci gis seen bopp, moo xam Toubacouta, Passy, Sokone, Bassoul, ñoom kenn ku ci ne da nga gis sa wàll ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko pont bi nga xam ne kon aw fital la woo xam ne kon ngir dem Casamance ak Gambie dana doon loo xam ne kon lu yomb la. Yéenekaay bi xëy kay ni diggante Ndakaaru ak Banjul rataxate na lool ndax li nga xam ne kon moo di pont boobee dana gën a yombal dem Gambie gi nga xam ne kon ñu bëri dañ koy yittewoo. Yeneen yéenekaay ñoom la leen ñor bokk na ci jongante législative yi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal 31 fan ci weeru sulet 2022. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne jongante yi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal mortal combat daanaka noonu la ko yéenekaay bi di Sud Quotidien tuddee, ne bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne kon ab professeur la, Mamadou Diouf lay wuyoo, ma nga ca Columbia University ci États-Unis d'Amérique. Moom nag mi nga xam ne kon yëkkati na ay kaddu jëm ci wàllu ko jongante yi, nee na nag jongante yi nga xam ne kon moom la ñu waajal ngir tànn député yi daanaka kay jongante yoo xam ne kon génn ca wala faatu rek ci diggante kujje gi wala ëpp wala ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci nguur gi, kenn ku ci ne daanaka daal dara doo ko may sa morom. Yéen Kaay bi di Sud Quotidien xëy di xam le ne universitaire Sénégal bi nekk ci États-Unis, moom nag nee na Sénégal li nga xam ne kon moo di jongante yi muy waajal, jongante yoo xam ne kon yu nar a metti lool diggante nguur ge kujje politique yi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne lu ñu ci mën di nemmeeku, kenn du may sa morom dara. Ci émission Objection bi nga xam ne kon rajo Sud FM ñoo ko doon def niki démb ci dimanche ji 27 fan ci weeru mars 2022, jàngalekat bi ci wàllu ko mboor, yéen kaay bi di xam le ne ma nga ca université bu Columbia foofee nga xam kon moom moo di ci États-Unis d'Amérique. Mu ngi ñu xamal nag ne ak dëkkandoo ci li nga xam ne kon moo di wàllum politique du cohabitation, loole nag bay boo ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax loole boo sàggontul bu amee day dana doon loo xam ne kon ñu ci bëri danañ mën a bàyyi xel ci assises yi nga xam ne kon doon nañ ko fi waxtaane, mu doon waxtaane yaatu ngir rek ñu mën a jëmmal lu ne mel. Sud Quotidien ñu koy xamal. Vox Populi yéen kaay génnul ba tey ci jongante, moom nag wax na lii di bëgg-bëgg président Macky Sall mi nga xam ne kon ca Foundiougne wax na leen la mu bëgg, neen leen jongante moom buñ ca génnee lu mu néew néew APR ak ñamu àndal nañ fa am 100 boo jël 88 jàpp 90. Nee na bëggul leneen lu dul lool. Vox Populi yéen kaay ñu koy nettali ba tey lu jëm ci fànn woowule. Yéen kaay bi moo xëy di xam le ne kay jamono ji président Macky Sall guux la ndox Foundiougne ak la ko wër, ndax nag jamono ji ginnaaw bi mu leen joxe lu jëm ci wàllu ko loolee nga xam ne kon moom moo di pont boobule, moom nag wax na lii ay bëgg-bëggam, jongante yi la bëgg a jël ga raw gàddu ga. Yéen kaay bi xëy di xam le ne président Macky Sall loolee nga xam ne kon moo di pont ba bañ ko inauguré ba pare, jox na ab daje ñii di responsable nekk foofu Benno Bokk Yaakaar ne dafa bëgg a gisee ñoom. Yéen kaay bi xëy di xam ne président Macky Sall ne nag lii ñuy waxtaane daanaka du waxtaanu biir ne mën naa leen wax te stade li nga xam ne kon moom laa bëgg ñu waxtaane ko. Yéene kaay bi xëy di xam le ne njiitu réew mi président Macky Sall li mu wax ay ñoñam nee na kay mbirum gañe moom daanaka loolu moom da koo tegee na le, ndax nag loolee doonu débat bi. Lay wax ji kay mooy la mu bëgg rek mooy 100 boo jël lu mu néew ne 88 ñu am ko fa jàpp 90. Ne nag la mu bëgg mooy ci département yi fi nekk yépp boo koy xool daanaka Foundiougne moom lu mu néew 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 bu mu génn ñeenti place yu njëkk. Yéene kaay bi Vox Populi yéene kaay moo xëy di nettali ne président Macky Sall lii mooy bëgg-bëgg mu wax ko waa Foundiougne. Ba tey lu jëm ci wàllu jongante yi, Source ay yéene kaay moom nag ma nga ca lu jëm ci wàllu ko parrainage bi nga xam ne kon fas yéene nanu tàmbali li nga xam ne kon moo di liggéey bi. Yéene kaay bi xëy di xam le ne ginnaaw bu ñu jëlee li nga xam ne kon moom moo di fiche yi, ñii di woy politique yi nag fa tàmbali na dugg ci askan wi ngir wut ay signature yoo xam ne kon dana mën a tax ñu bokk ci lu jëm ci wàllu ko jongante yi. Yéene kaay bi xëy di xam ne liggéey moom du yomb benn yoon. Ba tey sunu nattaango yi ma nga ca lu jëm ci wàllu woole di xam ne rek ne laas moom ne lu ñu ci mën a nemmeeku législative yi ñu ngi koy waajal. Président Macky Sall moom li nga xam ne kon moom moo di tilim tilim ak mbalit li nga xam ne kon moo nekkoon ci taq-taq ci lii di parti bi nga xam ne kon moom la nekk ak ay coalition, ma ngi ko doon raxase ca Fatick ak ay ñooñam. Yéene kaay bi xëy di xam lu ñu ci mën di nemmeeku loole day dana metti lool. Laas yéene kaay ba tey ma nga ca wàll wu ni mel di nu nett rek ne jamono ji kay jongante kon ñu ngi koy waajal. Le Quotidien yéene kaay la ko ñor bokk na ci wàllu fitna ji nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku ci langue politique yi ne kay waa Benno fi mu toll nii ka ñu teg gët kay mooy ki nga xam ne kon moo di Ousmane Sonko. Walfadjri Quotidien yéene kaay moom nag génn ci li nga xam ne kon moom moo di ba tey wàllu ko législative ak jongante yi, di dëkk ci wàllu Parti démocratique Sénégal di PDS bu Maître Abdoulaye Wade bi mu ne fi mu toll nii kay la ko jaaxal dëgg li nga xam ne kon mooy parti bi li muy gën di biime. Yéene kaay bi di Walfadjri ne kay ab diir a ngi ni daanaka PDS moom dafa mel ne luy gën di deltu ginnaaw, gisuñu njiit lu dëgër loo xam ne kon moo nekk ca ba gisuñu Wade bàyyi, gisuñu Wade doom. Yéene kaay bi xëy di xam leen ñu ci bëri bëri saa su ne di takk seen ay bagage di génn. Su naataango yi xëy di xam le ne boobaak léegi kay mën nañoo wax ne kay PDS ay jafe-jafe dëggantaan ca la nekk. Yéene kaay bi di emedia.sn, yéene kaay bi nekk ci internet bi, moom nag ma nga ca ki nga xam ne kon moom moo di Ablaye Sène mi nga xam ne kon moom doomi Sénégal moom lañ dénkoon mu jiite lu jëm ci Forum mondial de l'eau, doon bés bi nga xam ne kon moom lañ doon waxtaane wàllu ko ndox, di ñu xamal kan mooy Ablaye Sène ak ab taxawaayam, di xam le rek ne ku xam lu baax a baax li nga xam ne kon moom lañu ko dénkoon, di fësal li nga xam ne kon moom moo di taxawaayam ak jëf ji nga xam ne kon def na ko ci ndaje mi ba man caa am ndam. igfm.sn moom ma ñuy waxal ki nga xam ne kon moom moo di Seynabou Ka, doon rek ki nga xam ne kon moom moo di étudiante ba nekk ca université ba nga xam ne kon moo nekk ca Ndar. Yéen kaay bi xëy di xam le ne Seynabou Ka Diallo moom nag dana ko fekk ñu faatu 3 fan boobaak léegi nag mbir yi ndax ma ngay dox wala de. Yéen kaay bi xëy di xam le ne enquête ba ña nga ca, waaye nag li nga xam ne kon jot nañu ko caa gisagun dëgg-dëgg mooy dañu ko sàkk ba pare faat ko. Yéen kaay bi xëy di xam le ne autopsie bi nga xam ne ko jot na ko caa gisagun te procureur sant la ko ci woon ngir ñu xool lu jëm ci wàllu woowele. Autopsie bi nag fi mu toll nii moom yóbbu nañu ko Ndakaaru ngir mën a xam dëgg-dëgg lañu ko faate. Yéen kaay bi xëy di xam le ne bu ñu xoolee aw yaramam gis nañ ci ay dagg-dagg yu bëri, waaye tam xoj nañu ko. Yéen kaay bi xëy tënk ko ne kay kii nga xam ne kon moom moo di Seynabou Ka dañu ko faat foofee ca Ndar. Ñi nga xam ne ko ñoo di ay naataangooy jàngkatam doon étudiant yi nekk foofee ca Ndar amal nañu ab dox boo xam ne kon amul benn fitna ngir sàkku rek lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu ñu mën koo leeral. Jeexale ko mbas mi di coronavirus. Yéen kaay bi dakaractu.com nekk ci internet bi moo ñuy xamal ne réewum Sénégal altine tey ji 28 fan ci weeru mars 2022 réew mi yëpp juróom-ñetti nit lañu gis ñu am.
Doomu jàngoro ji am na juróom ñoo xam ne amoon nañu ko, wér na. Yéenekaay bi xëy dina xamale limuñu ci kenn ku ci faatu, ñaara nga soytaas. Mbokk yi, yéenekaay ngoog, dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.